Wa raditu lakum al islam. Ɗin ɗon kalimaaji hannde, holko pirti e jamano mo ngannduɗaa hannde oɗo, Imam Seydou Nourou?
Caggal yettude Allah e juulde e Rasul sallallahu alayhi wa sallam, emin calmina on banndiraaɓe ɓe fof, kala ɗo neɗɗo o waawi wonde, emin calmina on. Khutba men o ko hollude tan diine l'islam ko diine jam. Wona konngol l'islam tan holliri assalamu, kañum woni l'islam. Ko innde Allah itti e inndeeji makko ɗi no wayi heewde ni fof, o ƴetti heen innde wootere, o totti ɗum l'islam, ɗum woni jam. Diine l'islam ko diine jam. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mi haali ɗum e khutba o no ɓuri yaawde. Mbimi Rasul woni e Makka duuɓi 10, o meeɗaaka haɓeede, o fiyaama, o taƴaama, kono omo jooɗii, omo jaggi, o yamiraani hay gooto yo haɓe. Ɗum noon, omo fotnoo waawde haɓeede, kono o salii haɓaade, sabu Joomiraaɗo yamiraani mo ɗum, sabu o noddaa ko rasulan rahmatan lil alamina. Kanko woni arrahmatul muhda, rahma, yurmeende werlaande e tagore nde. Ɗum noon ko foti ko yurmaade. Ɗum woni diine l'islam ko diine yurmeende, ko diine wallu. Haanaani ko yahata ko e aduna ko, neɗɗo o yaha, neɗɗo bani Adama, Joomiraaɗo, walaqad karramna bani ɓi Adama. Ɗum noon ko Allah teddini neɗɗo fof no foti teddinde ɗum, ɗum ɓuri haande, kono haanaani yimɓe ɓe na mbarondira diine o. Ko diine, sabu ene o Joomiraaɗo wi, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila o li ta'arafu", haa nganndondiron. Ɗum waɗi il faut différence o waɗa, o wona ɗo, o wona on. Ɓaaɗi ɗum waɗi différence, awa hadde différence o waɗde, ɗum noon la budde ɓe gonduɗen ɓe en koɗa.
Si Alhaji Malick Sy naan lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malick Sy naana.
Kër gi la bokk, nekk fële ca rajo Futurs Médias moom itam. Mu laaj la noonu ci Haalpulaar. Waaye rek dañu bëggoon dellu si waat tuuti ci sunu maam ju tedd jooju di Cheikh Omar Foutiyou. Nga xam ni modestie bi mu amee woon. Jàpp naa ni li fiy diine ci
Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishrun yawun li Isa. Bihi qala Ali ya naru kuni. Bihi Yaquba murtad basiran. Bihi Lutun yunajja min quruni. Onon fof mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi zul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malick Sy naane. Bi hada fida zabhin. Bihi zul jubi yunajja min shuduni.
Rëy ak gis sa bopp, man maa ko yelloo, maa ko moom, sama mbubb la. Képp ku xëccoog man sama mbubb boobu mu wàccee la. Cheikh Omar foofu la tegoon tànkam. Feeñul, nee nañu bi muy mujj tàqalikoog doomam yi, ñeenti doomam yi daf leen woo ñoom ñëpp teg leen, mu seet suuf soo xamee ne suuf su sell, mu fomp ko ba mu des, mu jël tànkam teg ko foofu moom Rasul sal.
Bihi nilna fa nashkuru kullu diini. Si Alhaji Malick Sy neene tayil adana bagul kullal baraya. Unilo ma unilo bil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. O jibina.
Yitteem lépp mooy dox pour l'islam génn feeñ, ndax am na si xasiidam bu muy wax tawassul, allif qulubal xalqi lil jihaadi hatta taraahu qaa'ima al imaadi. Gis nga, munoon na wax allif qulubal xalqi, allif qulubal muslimin, déedéet, waxul muslimin. Munoon na gën a tuutil, mais dafa wax qulubal xalq. Xalqu nag, yow Yàlla, dama bëgg nga xiirtal sa mbindeef yépp, li nga sàkk yépp, nga xiirtal leen si jihaad. Lan mooy jihaad nag? Jihaad dafa am ñeenti façon jihaad. Jihaadu nafsi, ak jihaadu sheytaan, ak jihaad Al udwan ak jihaadul munafiqin. Ñeenti jihaad yi yëpp, bu si jëkk mooy jihaadul nafsi. Il faut nit ki xeex ak bakkanam ba mun ko noot, ba mun a gañe bakkanam, doog a jóg xeex ak seytaane. Soo nootagul sa bakkan, munaguloo xeex ak seytaane, ndax seytaane soxlawu la, ndax sa bakkan moo la defal ngalaabam di la xëcc. Il faut soo baree si boobu nag nga ñëw xeex ak seytaan. Sira nag diggante seytaan ak nit du jeex ba yowmal qiyaamati. Kooku nag Cheikh Umar mu ne allif qulubal xalqi, al xalqu alif dafay wone ne lépp lu Yàlla sàkk, kullu ma siwa Allahi fa huwa xalqun. Garab yi sax dama bëgg Yàlla ñu xam la, dama bëgg yéeféer yi yëpp ñu xam la, ba nga gis hatta taraahu qaa'imal imaadi, ba diine bi yëpp jóg taxaw, ñëpp di wax lislaam. Loolu moo doon bitu Cheikh Umar radiyallahu taala anhu. Bu rëy a rëy.
So koye leyɗe wona tati duuɓi ene uura suytata. Waso leyɗe kala ɗo yaɓɓi ɓure makko deƴƴata. Mo kala nde mooti wona annoore ene jalbani bata. So yehi duula mbaɗa maageeje wona ɓuuɓri Ahmada. Fotango menje men nabi, min labi jemɗo o nabi. Mamado Aminata, fotango menje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Fotango menje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Tatbiqul islaamil kaamil, yaani at taayus, dund ak ñeneen ñoo xamee ne bokku leen diine, di jëflanteeg ñoom, fekk du la yàqal dara ci sa ibaada, du la yàqal dara ci sa jëfante ya. Li muy gis li dafa ne lii tag sàkk lu Yàlla bind la. Wax naa ci sama xutba léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na néew, néew romb na ko, mu jóg taxaw. Bu mu taxawee ba néew bi jàll, mu ne lii, ñu ne am ku ñëw dee ko ne ko kii ko jógal de du jullit. Mu ne subhanallah.
Ala qamana bi sana wara. Ndilla o ndillata, absiru bil mawaibi, ala firi wa ghalibi, absiru ala qawmana bi sana wara. Si Alhaji Malik Sy naan, lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malik Sy nana bi taabal ilahu ala abina bi dhununi dha yala badin nuni Muhammad Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishrun yabun li Isa bihi qala ali ya naru kuni bihi Yaquba murtad basiran bihi Lutun yunajja min quruni.
Kon Yàlla mooy joxe nguur, comme xam nga ko, yow defal sa devoir, mais sa devoir boobu ngay Yàlla.
Bi dhul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malik Sy nane bi hada fida zabhin bihi dhul jubi yunajja min shuduni. Bi dhul fulki ghidal ma wa an bihi Musa yunajja min sujuni. Si Alhaji Malik Sy nane bihi dhul mulki mulki ma tamanna bihi nilna.
Alhaji Malik Sy neene dayil adana bagol kullal baraya. Woni loma, woni lobil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. O jibinaa ko Makka, mbaadi makko feeñi Hafsata. Wonnooɓe Jidda mbi ko feññaange jalbata.
Yaa ngi si Yàlla, jiblu si Yàlla. Ñun nag, Yàlla may nañu ajjuma su jotee, dañuy bàyyi lu ñu doon def yépp. Loolu lañ ñu tàngat, dafa bokk si charte yi. Waaj ajjuma bi mooy ngoonu ajjuma tey bi, war nañ def xadara, tul wa xadara, tudd si Yàlla, sant si Yàlla, ñaan si Yàlla, ndax nee nañu ajjuma, guddi ajjuma, ngoonu ajjuma si la aduna bi di tukki. Kon nag heure boobu ku mu fekk mu nekk sa baat, sa kalima la ilaha illallah nekk, loolu la ñuy jëkk a def. Suñu paree suba dinañ def ay ñaan, ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ay sahabaam, ñaanal jullit fu mu munta nekk. Ëllëg ñu def jalbu la ñuy def, première bi fidaaw la, an nafs troisième, deuxième jour bi ñu def jalbu, Yàlla na Yàlla indi yiw, wàcce yiw si réew mi, wàcce ko si réewu jullit yépp. Troisième jour bi ñu def dafu, dàq lépp safaan buy ñëw, Yàlla na ko Yàlla dàq, ndax ñu ngi dugg si at bu bees. Toujours bari naa di wax, at bu bees su ñëwee, nit ki dafa war a tiit dellu si Yàlla, ndax xamuloo ndax di nga traversé at bi wala doo ko traversé, ndax at bu passé yépp sa dund wàññeeku na. Kon nag nañ, loolu moo tax ñu daje si boppu at bi di def ay ñaan.
Si Alhaji Malik Sy naan, lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malik Sy nana, bi taabal ilahu ala abina. Bi zununi za yàlla badine nuni. Muhammad Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Bi bishruni yawun Isa. Bihi qala ali ya naru kuni. Bihi Yaquba murtad basiran. Bihi Lutun yunajja min quruni. Onon fof mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi zul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malik Sy nane. Bi hada fida zabhin. Bihi zul jubi yunajja min shuduni. Bi zul fulki ghidal ma wa an. Bihi Musa yunajja min sujuni. Si Alhaji Malik Sy nane. Bihi zul mulki mulki ma tamanna. Bihi nilna fa nashkuru kullu dini. Si Alhaji Malik Sy nene dayil adana bagol kullal baraya. Woni loma, woni lobil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. O jibinaa ko Makka, mbaadi makko feeñi Hafsata. Wonnooɓe Jidda mbi ko feññaange jalbata. Darinooɓe Irak mbi ko lew, darinooɓe Irak mbi ko lampaaji kuɓɓata. Yamana sikkitaaki ko lewru ummiiɗo Makkata. Alaa gooto heddiri sikke peeñgol Muhammada. Keɗe dokke Allah e korsa kawniiɗo annabi. Gadiiɗo tageede e halgu woni sirru sababi. O waɗaama battane nulanooɓe hissan ko aaqibi.
Cuɓaaɗo alaa ŋaañaali aldaa e ñittogol. Nabiyo alaa kaafte saka tuute nefnugol. Nabiina kala bannge wondaaka jeejogol. Mo alaa mbeelu sabu annoore ani ngari jalbugol. So timmude mbaadi ko haasa tere ɓanndu Ahmada. Nane juulɓe geɗe keeriiɗe kaawniiɗe ɓurɗo fof. Mone feere giɗiya sirnu ɓerniiɗi leyɗe fof. So ɓami hoore asamaane roondiiɓe arsi fof. So ɗaaniima gite mon ɓernde ene njetta jeyɗo fof. Nabi so dariima e kaaƴe wona maande majjata. So koye leyɗe wona tati duuɓi ene uura suytata. Waso leyɗe kala ɗo yaɓɓi ɓure makko dejjata. Mo kala nde mooti wona annoore ene jalbani bata. So yehi duule mbaɗa maageeje wona ɓuuɓri Ahmada. Fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi. Mamado Aminata, fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Fotango meje men nabi, min labi
Fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Aminata, fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Asiru bil mawahibi ala firi wa ghalibi. Abasiru ala qamana bi sana wa ghalibi.
Asiru bil mawahibi ala firi wa ghalibi. Absiru ala qamana bi sana wa.
Ndilla o ndillata, absiru bil mawahibi ala firi wa ghalibi. Absiru ala qawmana bi sana wa raga. Si Alhaji Malik Sy naan, lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malik Sy nana bi tabal ilahu ala abina. Bi dhununi za yalla badini nuni. Muhammad Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Bi bishruni yagun li Isa. Bihi qala ali ya naru kuni. Bihi Yaquba murtad basiran. Bihi Lutun yunajja min quruni. Onon fof mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi dhul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malik Sy nane. Bi hada fida zabhin. Bihi dhul jubi yunajja